Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Démb résultat yu génn ci élection législative yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal daal dinay firndeel que ne kookee di président Ousmane Sonko di njiitalu parti bi di Pastef daal dinay téye waa opposition bi yépp, di leen mbuqi, di leen mbuqi ba ñuy waaj a dee ci réew mi di Sénégal. Ndax ci 46 départements yu nekk ci réewu Sénégal, kookee di président Ousmane Sonko moom moo raafale 40 yi, daal di bàyyi 6 yu des waa opposition bi. Razzia boobee waa parti bi di Pastef amaloon démb nag, buñ ko doon natt daal di koy jëmale ci ay nombre de députés bu parti boobee di Pastef fara am, dina daal di toll ci 131 députés yi nga xam ne parti boobee di Pastef dina ko daal di am biir Assemblée nationale. Beneen coalition bu ci topp moom mooy Takku Wallu Sénégal bi nga xam ne président Macky Sall moom moo ko jiite, te ñooñee dinañ am lu tolloog 16 députés. Beneen coalition bu ci topp moom mooy coalition Jàmm ak Njëriñ, te kookee di Amadou Ba daal di koy jiite, ñooñee dinañ am lu tolloog 7 députés. Beneen coalition bu ci topp moom mooy coalition Sàmm Sa Kàddu, te kookee di Barthélémy Dias daal di koy jiite, ñooñee dinañ am lu tolloog 3 députés. Beneen coalition bi ci topp moom mooy coalition Ànd Nawle, te kookee di Maguette Sène di ancien DG bu PUT ak kookee di Issa Sall di ancien DG bu CDC, ñoom ñoo ko daal di jiite, ñooñee dinañ am lu tolloog ñaari député. Beneen coalition bi ci topp di coalition les nationalistes, te kookee di Tahirou Sarr di ko jiite, dina daal di am benn député. Beneen coalition bi ci topp di Sénégal kese, te kookee di Thierno Alassane Sall ak kookee di Abdoul Mbaye di ko jiite, dinañ daal di am benn député. Beneen coalition bi ci topp di Soppi Sénégal, te kookee di Doudou Wade bàyyi ko ci parti bi di PDS di ko jiite, ñooñee dinañ am tamit benn député. Beneen coalition bi ci topp di coalition Natangué, te Birama Mangara di ko jiite, ñooñee tamit dinañ daal di am benn député. Beneen coalition bi ci topp di coalition Ànd ci Kóolute, te kookee di Abdou Karim Sall di ancien ministre de l'environnement di ko jiite, dina daal di am benn député. Beneen coalition bu ci topp te daal di jeexal liste bi moom mooy coalition Ànd Beesal Sénégal, te homme d'affaires bii di Abdoulaye Sylla di ko jiite, kookee tamit dina daal di am benn député. Kon li ni mel lu muy tekki rek moom mooy que ne opposition bi ci seen biir coalition bi di Takku Wallu Sénégal, te kookee di président Macky Sall jiite woon ko rek, moom moo mën a am akub groupe parlementaire. Donc waa opposition bi buñ bëggee am ñaari groupe parlementaire biir Assemblée nationale, faaw ñoom ñëpp ñu daal di boole seen doole, daal di nekk benn. Bu ko defee lu mu deedee dinañ daal di am ñaari groupe parlementaire biir Assemblée nationale. Waaye tamit leneen lu ñuy fàttali jëmale ko ci élection législative anticipée ñu daan amal démb ci réew mi di Sénégal moom mooy que ne taux de participation bi, maanaam ñu génn daal di dem voter, ñoom ñoo ëpp nit ñu génnoon daal di dem voter ci élection législative 2022 yu ñu génn. Ndax ci élection yi ñu daan amal démb, lu tolloo 42% ci population bi génnoon nañ dem daal di voter. Waaye nag ci élection 2022 yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal te mu nekkoon ay élection législative, foofee 38% rek ci population bi ñoom ñoo génnoon daal di dem voter ji. Waaye tamit ba tey ci élection législative yi ñu daan amal démb ci réew mi di Sénégal, ku ci amal akub ñàngat dina gis que ne ci opposition bi ku ci gën a ñàkk du ko Sénégalais yu bari daal di foog te muy Barthélémy Dias, waaye en réalité parti bii di PUR la. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne waa parti bii di PUR ñoom dañoo am akub électorat bi nga xam ne dalee naa fidèle, te ñooñee boo boolee seeni voix dina toll ci 2500 voix, te loolee dina doon may parti bii di PUR lu mu deedee mu daal di am 4 députés biir Assemblée nationale. Waaye waa parti bii di PUR, erreur bu njëkk a am moom mooy daal di dugg ci coalition Sàmm Sa Kàddu, daal di ànd ak foofee kookee di Barthélémy Dias mi nga xam ne amul benn poids électoral.
Te élection présidentielle 2024 ñu génn, ndax boole woon na dooleem ak doole kookee di Khalifa Sall di leaderam, te luñ amoon ci pourcentage boo ko boolee du lenn lu dul 1,6%. Te ci waxtu boobee parti bii di PUR ci élection présidentielle 2024 ñu génn, ñoom amoon nañ lu tolloog 2,8%. Donc dans les normes, ci coalition boobee di coalition Sàmm Sa Kàddu, waa parti bii di PUR ñoom ñoo waroon a nekk tête de liste, ñoom ñoo waroon a diriger parti boobee, ndax ñoom ñoo ëpp poids électoral. Waaye kookee di Barthélémy Dias naxoon na leen ba daal di leen di teg ci ñetteelu place bi. Waaye tamit beneen erreur bu gën a mag, bu gën a monumental bi nga xam ne waa parti boobee di PUR amal nañ ko, moom mooy bañ lëkkaloog kookee di président Macky Sall ci intercoalition bi nga xam ne dafa jaaroon ci diggante coalition Sàmm Sa Kàddu, coalition Takku Wàllu ak Jàmm ak Njëriñ. Te loolee nag moom moo sabab ñi nga xam ne électorat bu fidèle lañ woon ci kookee di Serigne Moustapha Sy, ñooñee nga xam ne ay taalibe lañ ci Serigne Moustapha Sy, ñooñee bañ koo topp ci choix bu mu jël, ndax ñooñee mënuñoo digérer daal di ànd ak kookee di président Macky Sall. Donc ci élection législative yi ñu daan amal démb ci réew mi di Sénégal, parti politique bu nekk ci opposition bi bu ci gën a daal di ñàkk ay pilimam du benn bu dul parti boobee di PUR, nga xam ne poids électoral am bi daal dinay basculer, ndax ñu bëri ànduñoog soit boobee kookee di Serigne Moustapha Sy daal di amal. Waaye tamit lu bàcc yi daan métti métti jëmale ko ci opposition bi, am na benn opposante bi nga xam ne moom jëlewu ci naqar, waaye aku percée politique la ci daal di jëlee. Te kookee du kenn ku dul Anta Babacar Ngom. Kookee di Anta Babacar Ngom, bu Sénégal yi fàttalikoo ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn la njëkk a génn di wax ay politique ba Sénégalais yi daal di koy xam. Donc kookee ci 2024 bi ñu nekk, ci 7 weer ci ginnaaw la soog a daal di samp parti politique am, daal di koy tuddee ARC ARC. Ba noppi 6 weer après mu daal di nekk akub député biir Assemblée nationale, ndax moom moo nekk deuxième ci liste coalition Sàmm Sa Kàddu. Donc kookee di Anta Babacar Ngom, mën nañoo wax ne ba ñu téye di bàcc waa opposition bi ci réew mi di Sénégal, moom daal dinay dëgg ay tànkam, daal di gën a def akub jéego ngir daal di nekk benn figure politique bu mag ci réew mi di Sénégal. Donc kookee di Anta Babacar Ngom moom, ginnaaw bu waa opposition bi di jooy, bu ko neexee mu daal di jubilé, ndax moom def na percée, bokk na ci coalition yu gën a mag ginnaaw bam sampee parti politique am si lu yàggul dara, daal di jaaree foofee daal di nekk akub député biir Assemblée nationale. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.